Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Inna alhamdulillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi ta'ala min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit, mbokki lislaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, ñaanal ñëpp tawfiq. Waaw, tey dañuy waxtaan rek ci benn hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Qaala sallallahu alayhi wa sallama: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan. Nee na am na ci àjjana bunt boo xam ne Rayyaan la tudd. Yadxulu minhu saaimuun. Nee na ñu doon woor ñoo fay jaar, ñoo fay dugg yowmal xiyaamati, bis penc. Laa yadxulu minhu ahadun xayruhum. Nee na kenn du fa dugg ku dul ñoom. Yuqaalu ayna saaimuun? Dañuy wax ne ana ñi daan woor? Fa yaquumuuna, ñu jóg taxaw. Laa yadxulu minhu ahadun xayruhum, kenn du fa dugg ku dul ñoom. Fa isaa daxalu uxliqa, bu ñu duggee rek ñu tëj bunt bi. Falam yadxulu minhu ahadun, kenn du fa dugg ku dul ñoom. Hadis bi mutafaqun alayhi, mooy hadis boo xam ne ñëpp ci dëppoo, amul uute. Hadis bu sax la. Kon ñu ngi bàkk borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sangu bindeef yëpp. Comme niñ koy waxee, mooy def li ñu suñu borom sant. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak malaaka yi julli nañ ci Muhammad, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci moom te sëlmal ci moom. Kon ñu ngi def ndigalu borom bi tabaraka wa taala, comme niñ ko waxee woon. Foofu la joxee ndigal ci salaatu ala nabi, jox na ko ñëpp. Ci alquran mu ne: faqra'u ma tayassara min alquran, jàng leen lu leen jàppandi ci alquran ak waratilil qur'ana tartila. Waaw, ne Muhammad jàngal alquran ak jàng, ba mu ko digalee Muhammad la ca dugal ñëpp. Waaw, kon nag diggante salaatu ala nabi ak alquran, Yàlla jox na ci ndigal ñëpp. Kon nag ñu ne tudd Yàlla moo gën jàng alquran, moo gën lépp. Tudd Yàlla moo ci topp, ñaan moo ci topp. Waaye julli nag moom dafa yóbbuwaale yëpp. Moo tax julli moom moo gën lépp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amaan soxla day daan julli, da daan julli. Bu amaan soxla da daan julli, maanaam julli naafila ci la daan ñaanee ay soxlaam. Bu sujjootee ñaan li nga xam ne moom la bëgg. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin.